Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Thiès, mbokki waa zone nord, mbokki waa Kawsara Fall, ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen yëgal, di leen fàttali bis bi nga xamante ne chaque année dañ koy def, muy Mawlidu Xaadim Rasul. Daara bi koy taxawee nekk daara waa kër Borom Touba, nekk fii ci Kawsara Fall Thiès. Ñu ngi koy defee fii ci pencum Serigne Assane Fall, di pencum Kawsara. Ñu ngi si woo képp koo xamante ni jullit nga, képp koo xamante ni taaliba Serigne Touba nga, képp koo xam ne Baye Fall nga, ñu lay woo ci bisu gàmm googu ñuy def, di gàmmal suñu lépp muy Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñu ngi koy def fii ci Kawsara le 29 août, di yem ak dimanche. Bis bi nag bisu yendu la, ndax ki fi nekk Serigne Touba, Serigne Saliou Touré, moo ñu ko jox, wax ni sëñ bi kat bëccëg la gane woon jamono, kon boo leen koy def, da leen ko def ci bëccëg gi. Ñuy wax ñëpp ni dañuy xëy commencé wàccee kaamil yi, fu ngoon gi jotee ñu ngoon ci jàng xasida gi, fu ndee ba noddu timis mooy ñaan gi. Kon képp koo xamante ni yaa ngi déglu suñu kàddu, yaa ngi déglu annonce bi, xama ni bis bi kat fu noddee timis, xama ni bis bi jeex na. Kon ñu ngi koy yëgal waa Thiès gépp, di ko yëgal ki nga xamante ne tamit moo suñu am Xadi Fall teg, muy Serigne Moussa Fall, mu nekk ko fii ci Kawsara Fall. Ñu ngi koy yëgal bu baax a baax a baax ak njabootam. Di ko yëgal ki fi nekk tamit muy Serigne Fallou Fall, ñu ngi koy yëgal moom tamit baax ak njabootam. Di ko yëgal daara yi nekk ci koñ bi yëpp ak képp kuy jullit dëkk ci koñ bi loo koy yëgal. Di fàttali nit ñi nag, jamono yi ku ne xam ne li fi xew, képp kuy ñëw boo amee masque na nga ko indaale. Nan fexe ba lépp loo xamante ni matukaay bu nguur gi joxe la wala waa kër docteur bi ñu joxe, lépp loo xamante ni lu war la, nan ko fa def bu soobee Mawlaana. Képp kuy ñëw di nga takk masque, bu dee gel di nga ko fa yor, nan ko fa yor, ku ñëw nan la ko jox. Lépp loo xamante ni daa waaye docteur yi joxe nan ko, incha Allah préparé nan ko bu baax a baax. Kon ñu ngi koy yëgal jullit ñëpp, di wax ni sunu bis la, ñu ko jëwriñ daan wax suñu la, alhamdulilah. Képp ku robu fii dëkkoo Thiès, danga naan bisi waa Thiès ba, ku dëkk Thiès ni bisu waa Kawsara ni mu neexee. Kon képp ku dëkk Kawsara xam ne bis bi sa bis la, képp ku dëkk Thiès xam ne bis bi sa bis la, képp ku nekk si réew mi sax xam ne bis bi sa bis la. Kon ñu ngi soññu ñëpp, di si woo ñëpp, di jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.